Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliq wal-xaatimi lima sabaqa naasiri al-xaq bil-xaq wal-haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jottali tim nuyoo alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass ci jubluwaay jamono ji nga xam ne moom lañ toll, muy waajal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddu googu nga xam ne juddu la pour insaaniya lépp. Doomi aadama moo mel ni moo judduhaat, ndax doomi aadama moom la Yàlla matalal ay teraangaam. Laqad manna Allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla nee na xéewal na way gëm ñi ba nga xamee ne yónni na ci ñoom yonent boo xam ne ci ñoom la jugee, mu leen di jàngal kaawteef Yàlla yi muy alquran, di leen di jàngal xikma muy sharia, donte dañoo nekkoon nit ñoo xam ne nii nit ñu réer lañ. Mawlid nabi mu ngi jublu si, mu nekk xew moo xam ne dëgg-dëgg xew yi fàttaliku teraanga gi Yàlla may mbindeef yépp ci amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne teraangaam, teraanga ak amam teraanga la pour mbooleem nekk gi, waaye teraanga la pour mbooleem nit ñi, waaye teraanga la bu gën a jagoo pour mbooleem koy gëm ñi Yàlla tabaraka wa taala. Bés yooyu nag nga xam ne mu ngi jublu si ci lu sorewul dara, ndax tey jii suñ diggante gàmmu 28 fan rek ci la toll. Taalibe yi nag fu nekk ñu ngi laajte ci àddina ndax danañ gàmmu wala duñ gàmmu, ba dégg li nga xam ne ni moom mooy dénkaane sëriñ bi. Dénkaane yooyu moom la ñuy jotal mboolem taalibe yi, di leen xamal ne gàmmu pour ñun ci xaal buñ ko mën a defee rek danañ ko def, ndax naafilaay xiw la goo xam ne naafile yi dafay topp rek ci farata yi. Ni nga xamee ne jullit bu mënee julli taxaw dafay julli taxaw, bu mënul lu may wéeru dana wéeru julli, bu mënul lu may toog julli dana toog julli, bu mënul lu may tëdd julli dana tëdd julli, bu mënul lu may junj sax dana ko def. Foofu la gàmmu tollu ci Cheikh Ibrahim, tollu ko ci aw toppam. Nga xam ne waxtu bu jublu see rek dafay waajal boppam, di waajal aw toppam, di waajal dëkk bi, di waajal àddina lépp, waajal xol yi ci pare taataan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal xol yi ci pare jàngaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci ay jikkoom yi nga xam ne moom rek tey moom lañ yaakaar ci sauver àddina ci jafe-jafe yi nga xam ne feebari xol yi ak feebari jëmm yépp. Moo tax ñi ngi xamal taalibe yépp ci ndigalal xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi ne incha allahu fas nañ eena gàmmu, ànd ak nag xam nañ ne gàmmu gi mu ngi ñëw ci jamono boo xam ne àddina lépp ñi ngi nekk ci jafe-jafe feebar bi, mbas mi nga xam ne tey dafa am ay tënku-tënku yum laaj, am ay discipline yum laaj. Ñi ngi waaj, nañ waajal gàmmu comme niñ doon waajee, waajal ko ci suñuy man-man, waajal ko ci suñuy dundale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko ci préparer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko ci jokkooxaat ak alquran, waajal ko ci beesalaat suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajal ko ci xoolaat suñ bopp naka lañ war a taxawee ci lislaam, naka lañ war a taxawee ci àddina, naka lañ war a taxawee ci askan bi, naka lañ war a taxawee sax ba taxawee ko ci mbas mi nga xam ne nii tey jii moo nekk ci àddina bi. Nga xam ne tey am na ay tënk yum laaj yoo xam ne képp koo xam ne tim yaa ngi gàmmu fii wala yaa ngi gàmmu si fii, War nga cee bàyyi sa xel. Moo tax ñu ngi oo mbooleem kilifa yi, mbooleem yaraatekat yi, ñi gën a sonju taalibe yi, sonju njaboot gi, xamal leen ne jamono bu soppeekoo da ngay soppi ni nga xamee ne noonu ngay doxalee, ndax soppi ni ngay doxalee ba def lu baax li nga daan def, nga xam ne réew mi daf koo soxla, àddina soxla ko, diine ji soxla ko, mooy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dellu ci ay jikkoom, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a xeey ci moom, ndax moo wax ne ñi gën a xeey ci man yawmal qiyaamati mooy ñi gën a bëri julli ci man. Dekkal ko ci jikko yi rafet yi, ndax wax na ci beneen xadis ne ku gën a jege ci man jotaay yawmal qiyaamati mooy ku gën a rafet jikko. Dekkal ko, waajal ko ci waajal loolu yëpp loolu, waaye dekkal ko, waajal ko tim ci dimbali ko ay ñaan, nga xam ne moom mooy ngànnaayi jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne addu'a silahul mumin, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ñaan dana jëriñ ci lu wàcc ba pare ak lu wàccagut. Kon naka jekk gàmmu loolu la woon, nettali siiraay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali jaar-jaaram, jaar-jaari saxaaba yi, dundee ko, dekkal suñ yoon, tegaat suñ yoon ci yoon nga xam ne moom mooy siraatal mustaqim. Muy jotaay boo xam ne tim jotaay bu barke la, jotaay ñaan la, jotaay xettaliku la, ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ci ay waxam ne masu maa ñaan Yàlla ci buntu yonentu bi ci weer bi nga xam ne ci la juddu lu ma Yàlla may na ma ko. Kon nag loolu dafa nekk loo xam ne xiw la boo xam ne duñ ko xañ suñ bopp, duñ ko xañ suñu topp, duñ ko xañ suñu réew, ndax danañ dajee ñaan Yàlla, ñaanal dëkk bi yëpp, ñaanal taalibe yi, ñaanal réew mi, ñaanal président, ñaanal ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom liggéeyi réew mi, ñaan Yàlla mu jëlee fi mbas mi, ñaanal Yàlla alamul islami, waaye ñaanal addina bi yëpp sax nga xam ne tey benn kër la, lu xew fii dana xew fële. Ci gàttal loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon nañ koo joxe ci ndigalal sëriñ bi Cheikh Mouhamad El Mahi. Ku jot na jotal, ku jotut, waaye mu ngi wax, mu ngi insister ci discipline bi nga xam ne nii jamono ji daf koo soxla. Mu ngi insister ci képp koo xam ne nii yaa ngi pareel gàmmu nga boole ko pareel tënku, jël waral masque yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, barrière yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, distance yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, set yi nga xam ne jamono ji daf koo laaj, discipline yooyu. Loolu dafa insister ci loolu ne képp koo xam ne daal da ngay gàmmu si, képp koo xam ne tim yaa ngi waajal gàmmu, ànd koog moom, ànd koog xadara bi, na nga xam ne bokk na ci li nga koy waajalee jikko yi nga xam ne ni tey jamono loolu la laaj, te loolu moo war a nekk jikkoy jullit. Waajal ko ci delluwaat ci Yàlla, waajal ko ci tuub, waajal ko ci setal xol yi, waajal ko ci xam ne dëgg-dëgg ku bëgg lim bëgg waxtu wu ko jegee rek xolam dana gën a tënkoog moom loolu, mu seet boppam ndax mu ngi ci jikko yi nga xam ne dëppoo na ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa àgg ci jotaay yooyu nga xam ne dëgg-dëgg dañ koy def rek pour jàngaat. Tollootuñ fu ñuy waxee ndax gàmm war naa am, ndax warta am, ndax ku koy laajte rek mu ngi laajte ndax nit war naa jàng ba léegi, ndax nit war naa jàng siratu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit war naa toog ak ku ko gën a xam Yàlla, gën koo xam alquran, gën koo xam jamono, mu jàng ci moom, jël ci moom ay jikko. Kon loolu dëgg-dëgg buñ demoon ba mënuñ lu may bànneexu ci xol yi, loolu ku nekk da nga toog fi nga toog def ko. Danañ ñu ngi koy waajal, nañ ko waajal comme ni Baye waxoon ne waajal ko ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci soxlawoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxlawoo jikkoo ay jikkoom, soxlawoo dundale ci Yàlla. Loolu yëpp nañ ko waajalee gàmmu gi. Waaye buñ fàttee li njëkk a wax, xam ne ñu ngi jëm ci jamono joo xam ne masu ñoo gàmmu ci jamono ju mel noonu, kon danañ jël tënk yoo xam ne nii masu ñoo tënku tënk yu mel noonu. Te loolu la sëriñ bi dénkaane, te loolu la waxanteeg ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci dëkk bi, ñi nga xam ne ay acteurs lañ ci gàmmu gi, Ansaaru Din ci ndigal, ci njiital Cheikh Mouhamed Mounhamina Komaaf nga xam ne ci njiital Cheikh Ibrahim Mamoun nga xam ne mooy organiser gàmmu gi, ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di dimbalanteeg ñoom ci liggéey yi nga xam ne moom lañ jublu si. Ñi ngi ñaan autorités yi, xam naa pour rek wane sa bëgg-bëgg ci li nga bëgg la, waaye xam nañ ne niñ ko waajee ñoom noonu lañ waajee pour jàppale ñu ci lépp loo xam ne Dana yombal gàmmu gi, dana yombal tim jël matukaay yooyu nga xam ne moom la gàmmu ren soxla. Ndax gàmmu guñ mas a gàmmu, ñi ngi ànd ak ñun di gungeanteeg ñun ci liggéey yi nga xam ne nii jamono bi mu ngi ko soxla. Nañ soxla woon yooyu, nañ soxlaa yooyu ba tey, waaye soxla nañ leneen, mooy li nga xam ne tey naka la ñuy def ba tënku ci li jamono laaj. Ñu ngi ñaan ñi jàppalanteeg ñun ci loolu, di ñaanal président, di ko jottali ay ñaani sëriñ bi, Yàlla may ko tawfiq, ndax liñ jublu si ku Yàlla may tawfiq moom moo ci yëngatu. Naka jekk ñi ngi doon yëngatu ci loolu. Yàlla may ko tim ñi nga xam ne mu ngi ànd ak ñoom di liggéey, Yàlla tàggat leen, xiir leen ci li nga xam ne nii moom mooy jëriñ Sénégal tey ak ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.